Azim. Mbokki Mbuur, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu kilifa aada yi ñu fi fekk, borom ndonk tànk yi ak autorité étatique yi ñu fi fekk. Tey nag am nañ lu ñu metti lool, di si jéggalu bu baax a baax, muy retard bi nga xamante ne bi am nañu ko tey, waaye dara warulu ko lu dul dox ak mbokk, rafetal ak mbokk. Ndax fële ci Yoof suñu mbokki xonk bopp yi ñoo xewle woon, te xam ne ñun saa yu ñu xewlee ñoom kenn du leen ci jiitu, moo tax mënuñu woon a bañ a teew foofu. Waaye bés bii day man mënuma am bés bu ko gën a rëy, ndax lébu benn bokk la, ñun ñëpp ñoo bokk. Samay mbokk yi lébu yi dajaloo bëgg a feddali cosaan, bëgg a dëgëral suñu cosaan, woote duppe ma ko. Vraiment awma bés bu ko gën a rëy. Di leen ci jaay jëfal bu baax a baax, di beral nag mention spéciale le saltige Maodo Ngom. Ñu ngi jóge Yoof ànd ak jaraaf Dudu Mbeng, muy sama ndiyaay di sama xarit, ànd ak saltige Ablaye Gueye di sama doomu ndey, ànd ak le président des Frères Yoff Birane Mbeng, ak le président écurie Yoff Baytiir Ndooy, ak Mass Thiaw mi nga xamante ne fii la juddoo, ak samay doomi ndey ak samay xarit, ñëw fekk si leen fii, di leen jaay jëfal bu baax, ndax ñoom it duñu ma tënk lu benn yoon. Baytiir Ndooy mi ma tudd léegi, moom ci xeetu xonk bopp la bokk, maanaam ñoom ñoo xew la woon, waaye dafa bàyyi xew wa ñëw ànd ak man fii. Bon ñoom awma lu ma leen fay. Vraiment di ñaan Yàlla rek seen taxawaay fii ci Mbuur Yàlla gën ko dëgëral. Yéen a ngi tegu ci yoon, bu leen ko bàyyi ba mukk. Lu ko autorité yi fi nekk di diisoog ñoom, jàppale leen ci liggéey bi nga xamante ne bii moom lañ fi war a def, ndax Sénégal toll na foo xamante ne fii kenn ku ci nekk daf ci war a jàpp. Moo waral saa su ma nekk, saa su nekk may ñaanal ñi nekk ci bopp réew mi, Yàlla defal leen jàmm ba ñoom ñu mottali seeni mbébét. Ku na fexewul war na xam ne ay mbébét yu noble lañu am. Ki jóg ne day jubbanti, day jubal ba pare bëgg a jëmale askan wi kanam, kooku ay mbébét yu noble la am. Donc samay mbokk tànk yi nga xamante ne ñoo nekk fii ci Mbuur, dama leen di ñaax, di leen gën a dëttal ñu jàppale kilifa yi ci liggéey boobu. Loolu raw loolu nag daal di law ci Sénégal gi yëpp. Wax ji nag du mën a bari, ndax vraiment saltige Maodo Ngom wax na lépp. Li ñu war a def rek ñu lébu yi mooy ñu gën a booloo nekk benn, xam ne Sénégal buñ ci sëppee lébu yi dara du ci des.
Ndakaaru Lébu yee ko dëkk, fii Mbuur Lébu yee ko sanc. Bon, Lébu entité bu incontournable la fii ci Sénégal. Donc may bàyyiloo xel autorités yi aussi, ñu bàyyi leen xel bu baax, ndax ni ko Maodo Ngom waxee, Lébu du contre buur, du contre buur mooy buur bu jóg pour defar, Lébu yi dinañ taxaw jàppale la. Bon, ñii saa suñu nekkee ci li ñu taxaw, ñun dinañ nekk seen wet pour jàppale leen. Donc di jéggalu encore une fois de plus ci retard bi nga xamante ne am nañu ko. Ngeen xam ne rek du suñu coobare bopp, bu ñu sañoon tey ñooy yendandoo, ñooy fanaanandoo, waaye nag ak xat-xati jamono nii rek la mënoon demee. Vraiment maa ngi leen di remercier encore une fois de plus. Jërëjëf.